Xam-xam bëri na te wute, waaye man maa la ko wax, nee naa la gëm-gëm du looy gis, waaye bëgg-bëgg du looy wax. Sàqul ñaan jëm ca kanam, Yàlla boo si tasantek ak ki nga xam ne moom mooy Malick Ba, borom def gis. Nee naa la ki nga xam ne lépp lum defarut baaxul, waaye tamit nee naa la kii moo xam ren, waaye kii moo xam sunguf, kii moo xam meññantalu garab, kii moo xam façon garab bu ne. Waaye tamit nee naa la kii la Yàlla jàppale, waaye tamit man maa ne la kii la Yàlla baaxal. Kii li mu yor du lu mu sàcc, nee naa la dakaa doonu ci ay maamam. Doonal mbëru làmb, mbaa nga yor équipe nawetaan, mbaa ngay wër li lay aar, mbaa ngay wër bayra, mbaa tamit nga nekk nit ki nga xam ne da nga bëgg juboo ak si sa biir néegu sëy. Nee naa la woo ko, numéro baa ngi noonu ci 78 446 69 33. Nee naa la boo ko woowee sa aajo dina faju, dina ko faj ba mu faj wësër. Nee naa la képp ku mën ak ku jëm bokkul, waaye tamit ku mënul bawoo lu yàqu yow la, waaye tamit ku mën nangu woo ne doo def, kooku noonu des na la duma. Waaye tamit nee naa la woo ko, boo ko woowee rek nga bég, da ngay kontaan, sa aajo lépp lay faj. Malick Ba, borom def gis, nee naa la yow yaa fi ne.
3S Pro.
Jërëjëf suñ mbokk internet yi, ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay. Yéen ñuy suivre seen site internet Seen Lamb TV. Kalidou, tey dañu déplacé wu ñëw fii nga xamante bi mooy Kër Massar, fekk si fi borom àll bi. Loolu la koy lutte simple gars yi di ko woote, yaa na ko bale borom àll bi, xaw ma noonu la, xaw ma ñu koy wax ordinateur. Mu dëgmal le 13 bii ñu jëm, incha Allah, le 13 février, fële ca stade Iba Mar Diop, si diggante Cobra ak Serigne Ndiaye 2. Moom ordinateur mooy bëre li nga xam ne mooy spécial bi, moom ak xale bi nga xamante bi mooy Bruno. Ci biir le 13 boobu, yaakaar naa ne combat yi nii la tëddee: di nga fi am ki nga xam ne mooy Modou Sabala ak xale bi nga xam ne mooy Drago. Di nga fa am aussi tamit xale bi nga xam ne mooy Libidor, liiru bu ngor di moins, ak ki nga xamante ne mooy Nëpp. Di nga fa am aussi tamit Njool Jamono ak xale bi nga xam ne mooy Sakal 2. Di nga fa am Libidor 2 ak xale bi nga xam ne mooy Samba Cissé. Yaakaar naa ne lamb yi neex na. Di nga fa am Ngóor Ñaax, waa lutte simple saf nañ ci, ak xale bi nga xam ne mooy Top 5 ans. Di nga fa am ki nga xamante bi ni mooy Ama bu Ngunjaan aussi, moom it ca simple ba la nekk, moom dina jàkkaarloo ki nga xamante bi ni mooy Amady Badiane. Di nga fa am xale bi nga xam ne mooy Caatu Maalaw ak Ibo. Di nga fa am Ganje Fama ak Bébé Daaru. Di nga fa am aussi ki nga xam ne mooy ordinateur mi bëri spécial bi digganteem ak ki nga xam ne mooy Bruno bu Barñi. Yaakaar naa ne ordre ngi nii, dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoo mbokk internet yi, ñu dugg si waxtaan wi. Journée Jax Production, maa lay siyaare, ordi.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax a baax. Waaw, di nuyu Sénégal yi ñëpp, rawatina sama supporters yi nekk Sénégal ak bitim réew. Di nuyu sama gayan bi Pape Diouf, sama waay la, sama xarit la. Di nuyu aussi Jax bi nga xamante moom mooy tëgg combat bi. Di nuyu sama waa dëkk Ngaan bi ma juddoo, yaroo fa, magee fa. Di nuyu commune de Ngayokhème yëpp, ñëpp, bàyyuma kenn. Waaw, di nuyu arrondissement Niakhar ñëpp aussi, bàyyuma kenn. Di nuyu sama grand yi fa nekk. Bon, di nuyu nag képp nga xamante yaa ngi may bége rek, fépp foo munti nekk si àdduna, maa ngi lay bége bu baax a baax a baax baax. Bon, di leen xamal ne nag bés bi seen bés la. Di woo sama waa dëkk Ngaan, bàyyuma kenn. Damay jaarale nag wax ji ci turu chef de village bi, Daali Ndiaye, nga xamante ne su ma ko tuddee rek, maanaam mel na ni tudd naa ñëpp. Ngaan bàyyuma fa kenn. Di nuyu commune de Ngayokhème, su ma waxee Ngayokhème it, di nuyu maanaam village yi nekk commune de Ngayokhème yëpp. Waaw, di woo nag ñi fa nekk, bon, ñu jàpp ci combat bi. Voilà, mag ñi ak ndaw ñi, bàyyuma kenn, góor yi, jigéen ñëpp, bàyyuma kenn. Ku mun a ñëw stade, ñëw stade. Ku mun a ñëw stade, nga toog fi nga toog di ñaan. Fépp benn côté boo munti jàpp rek, nga jàppe bo foofu. Di woo nag, bon, suñu maire bi Demba Diouf, di woo Mbagnick Ndiaye, waaw, di woo Aliou Faye, di woo Suka Doog, sa kooku sama grand la aussi, ñoo dëkk, mais bàyyuma fa kenn. Waaw, di woo képp ku nga xamante ne rek yaa ngi yeewoo Ngaan, muy mag ak ndaw, maa lay woo ci combat bi, nga xam ne combat bi seen combat la. Waaw, bàyyuma kenn. Su ma demee, waaw, Ñaaxar, maa ngi woo waa Ñaaxar ñëpp. Waaw, Ñaaxar moom sama, xam nga, su ma waxee Ñaaxar it, arrondissement Ñaaxar ñëpp laay wax, village yi nekk foofu yëpp, bàyyuma kenn. Waaw, di woo képp ku nga xam ne yaa ngi may béggee rek, maa ngi lay woo si combat bi. Waaw, di woo waa Xam nga, waa Fatick, bon, ñëpp, bon, dem ba Jaxaaw ba, waaw, xam nga, en tout cas bàyyuma kenn daal, maa ngi woo ñëpp, ñëpp ñu ñëw jàpp si combat bi. Waaw, ñu ñëw jàpp si combat bi. Di woo, xam nga, su ma demee Ñaaxar nag, maa ngi woo mu Kodou Sène, muy maire Ñaaxar, maa ngi koy woo si combat bi mu jàpp si. Di woo maître Bassirou Ngom mu jàpp si combat bi. Alassane Ndour maa ngi koy woo si combat bi. Di woo, xam nga, Serigne Diouf maa ngi koy woo si combat bi. Di woo sama grand yi fa nekk ñëpp nag, képp ku nga xamante ne rek, xam nga, yaa ngi dëkk Ñaaxar, maa ngi lay woo si combat bi. Di woo, xam nga, maire Fatick Matar, maa ngi koy woo si combat bi mu jàpp si, ndax fi ma dëkk dafa sori, supporters yi li leen di indi stade day xaw a kii. Dama bëgg ñëpp jàpp si, waaw, pour gars yi ñëpp mën a ñëw stade quoi.
Macha Allah, nga am sa combat sa diggante ki nga xam mooy Bruno, muy combat boo xamante ne yaakaar naa ne mooy sa premier combat lutte avec frappe, ba pare ñu andi la spécial. Pour l'instant, fan nga toll ci séance d'entraînement yi?
Comme man ni ma doon defee rek, man li ma doon def, su ma si yokkul dara du ma ko si wàññi. Man bëre laay def tout le temps, mbapat bi damay entraîner saa su ne, matin soir damay entraîner, xam nga, di compétir saa su ne. Bon, combat bi, voilà, dama mun a yokk sama entraînement, mais du ma si wàññi dara. Waaw, maa ngi si bu baax a baax a baax a baax.
Keroog seen signature mu ne la yow li nga foog amut, li nga yaakaar amul de.
Waa, loolu waxam la rek, mais man côté bi may gën a wax daal, man ñi nga xamante ni ñoo nekk sama ginnaaw, ñoom laay woo ñu ñëw stade, feesal stade bi.
Dinañ ñëw, mais foog nga wax ci Bruno ba pare. Stade bi moom, incha Allah, événement la, dina fees.
Bruno, bu ñu demee ba bis ba, moom dina xam man maay kan.
Après bëreekat la de, ndaanaan la comme yow de, ndaanaan la.
Waaw, dama koy ñaanal jàmm, dama koy ñaanal jàmm quoi. Bërekat la, champion la. Moo tax mu nangu maa jël, ndax bon, taxaw naa fi bëgg combat, kenn nangu maa jël. Waaw, moom mu jël ko, kon jàmbaar la, nangul naa ko loolu. Waaye nag man am na, mais gën a mën dafa am.
Man am na, mais mën a di dafa am.
Gën a mën.
Gën a mën.
Waaw, dafa am.
Fort am na, mais gën a fort dafa am.
Waaw, aussi, voilà.
Yéen ñaar, kan moo dàq xeex? Moom yaakaar naa ne moom loxo yi day wax.
En tout cas dañ koy déglu, lépp lu mu indi dina fekk fi lu ko ëpp. Waaw, lépp lu mu indi rek dina fekk fi lu ko ëpp, incha Allah.
Bu ñëwee samp jaaga nag, am njaay joxal jóob ci mbàccum gerte mi, dóoral ma dóor.
Déggoo li ma la wax, lépp lu mu indi rek dina fekk fi lu ko ëpp.
Ordi mbaa arbitre du siffler nga yaakaar ne mbapat la.
Ba bis
yaakaar ne ñoom Serigne Ndiaye ak ñëpp nga war a bëree.
Ba bis ba, yaakaar naa du ma dominer si benn côté. Non, non, loolu mënul nekk.
Ci xeex.
Mënul ne.
Ci bëre.
Mënul nekk.
Ci supporter.
Mënul nekk. Maa koy gagné fépp. Grand combat yi sax dama leen a bëgg a gagné ci supporter. Waaw, ndax Sénégal, yaakaar naa Sénégal, man fi ma toog ni di wax ak yow tey, d'accord naa ne Sénégal mun naa wax ne amul benn mbër boo xamante maa ngi lay ñee ci supporter.
nga mobiliser.
Mbër yu mag yi sax ñeewu ma leen ci supporter. Ñi nekk sama ginnaaw, jàpp naa nekkuñ si ginnaaw kenn. Waaw, te incha Allah am naa yaakaar ne ñoom ñëpp dina ñëw stade jour boobu, waaw.
Sa premier combat arène, ñun mu nekk combat boo xamante bi nii dañ ko yóbbu foo xamante bi nii sori na fa, muy spécial loo xamante bi ni yombut. Comme gars yi dañuy jaar ci premier combat, jaar ci deuxième combat, troisième combat, quatrième, yéeg ba grand combat. Yow sa premier combat arène ñu def la spécial, lan moo la ko may?
Non, man du ma cuuni nag. Du ma cuuni te am na lu bëri loo xamante ne bon, nekkul li ñuy wax. Mais Sénégal, képp ku fay bëre rek, képp ku fay bëre rek, wala ngay seetaan làmb di ko dund rek, mun nga wax si man lu tuuti, lu leer aussi. Waaw, loolu nag dama ciy sant Yàlla, ndax man damay wax lépp lu ma def si àdduna, Yàlla, ci Yàlla la. Bu nekkee lu jub, ci Yàlla la. Jàmbaar amul, ku Yàlla jàppale moo am. En tout cas Yàlla la ñuy dekk suñu loxo di ko ñaan saa su ne. Ñu ngi koy ñaan ci combat bi mu may ñu si ndam bu baax a baax a baax a baax.
Mais ki ngay bëree luur la comme yow de, bu la ëppul ëppoo ko de, te day xëcc ay mbaal.
D'accord, man su ma sañoon duñ ma boole koo xamante ne dafa tolloo ak man. Su ma sañoon ñu may boole ñoo xamante ne ñoo ma ëpp fuuf.
Ndax lan, daa am loo bëgg a wone?
Waaw, dafa am lu ma bëgg a wane. La nga xamante nag li si kanam la rawil bët quoi.
Mais kin la boole tamit champion la de, Bruno bu Bargny.
Champion la, nangul naa ko champion, mais man fi ma jëm, fi ma bëgg ak fi ma jaaxaarloo, yaakaar naa nekkul ne Bruno moo koy gàtt.
Du booy yi.
Non, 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 non.
Loolu kañ nga koy wone ko?
Incha Allahu rabbi, si kanam.
Le 13 wala si kanam?
Le 13, waxatuma ay wax le 13.
Eh, waxal ci le 13 nag.
Non, man après le 13 laay waxe.
Mais Bruno jàmbaar la, mais nekkul ne moom mu may tee. En tout cas maay woo képp ko nga xamante ne voilà yaa ngi supporter rek, maa ngi lay woo ci combat bi, muy séeréer, pël, ñëpp. Dama bëri ay supporter, am naa ay supporteru séeréer, am naa ay supporteru olof, am naa ay supporteru pël. Maa leen di woo ñoom ñëpp, waaw.
Est-ce que xam nga ne combat bi aussi tamit, bu fekkee ne li nga wax ci wàllum supporter ñëw na ci stade bi wuy si la, est-ce que xam nga ne mën naa nekk combat boo xam ne dafay jaare rek promoteur yi di la xëccoo?
En tout cas loolu laa bëgg, incha Allah. Dinaa bëgg naa wane loolu ci supporter, bëgg naa ko wane ci bëre ak fula ak fayda ak jom.
Mbaa bu ñëwee dinañ toogee benn place rek, bañ a ñii dem géej, ñii dem Fuuta, ñii dem Maar?
Incha Allah ñoom bu ñëwee benn côté la ñuy toogee ci kattanu Yàlla, waaw.
Macha Allah, lan nga gisee ki nga xamante bi nii mooy Reug Reug aussi tamit, bu ma juum sa nuroo waale la, fi mu ne nii mi ngi ci combat guy gi la am, nan nga gisee combat boobu?
Waaw, di leen ñaanal jàmm ñoom ñaar, di leen ñaanal jàmm rek. Xam naa ñoom ñoo ngi seen waajtaay. Bon, ku ne rek Yàlla na ko Yàlla may jàmm bu besam mu bëre ko ni mu ko bëggee. Waaw, ku mu nekk victoire bi, ku mu nekk seen diggante, ku su nekkee koo xamante ne moom la ko Yàlla jox rek. Waaw, kenn ki muñ xam ne àdduna noonu la demee, moom itam moo xam ne Yàlla moom moo ko jox rek. Ay champion lañ ñoom ñaar quoi, combat bu neex la.
Séntu nga ci xeex combat boobu?
Non, ah bon, loolu nag bon, man moom mënuma la wax ne xeex lay doon, mënuma la wax ne doo bëre lay doon. En tout cas daal ñoom ñaar ñëpp ay champion lañ vraiment. Waaw, dañoo liggéey ba egsi fi ñu egsi, kon voilà.
Bruno, ñaata minute nga ko may?
Non, Bruno.
Nii ma ko gisee moom day ñëw moom.
Non, yow jour ba di nga gis lu la yem ci kattanu Yàlla, waaw.
Ci mbooloo ak ci bëri ak ci lépp.
Loolu ñëpp a ko xam, incha Allah. Waaw.
Lan ngay wax promoteur bi?
Promoteur bi di ko ñaanal jàmm, di woo gars yi nag ñu ñëw jàppale ko ci bésam bi. Waaw, parce que itam vraiment Jax moom ku ko wax rek Sénégal xam nañ ko ci mbapat bi muy teg ay lamb 10 millions yooyu noonu. En tout cas mu ngi dundal lamb Sénégal. Dañ koy ñaanal jàmm ak wër, moom ak famille ñëpp. Waaw, en tout cas ñoo ngi woo ñëpp ñu ñëw jàppale ko ci bés bi, jàppale ñu ñun ñëpp quoi. Ndax lamb ji moom lañ am quoi. Vraiment amuñu leneen lu dul lamb ji. Di woo nag waa Gandiaye. Waaw.
Woote bi ngay mujjee, benn question moo ci des. Ren ñaata nag nga amagul wala ñaata drapeau?
Non, bëri nag bàyyi naa ko.
Léegi ñaata drapeau nga amagul?
Non, drapeau yi itam jël naa ay drapeau de, mais compté wu ma ko nag vraiment.
Compté goo quoi.
Compté wu ma ko, waaw.
Saison bee tëjagul moo tax fi mu ne nii Ok, lan ngay tàggoo?
Waaw, loolu la. Waa, comme li ma la wax rek, maay woo ñëpp, di woo xam nga sama dëkk. Loolu moom dama koy wax tout le temps, damay woo sama dëkk Ngaan bi mu juddoo, foofu laa juddoo, foofu laa yaroo, foofu laa magee. Bon, maa leen di woo, maay woo ñëpp, di woo waaw commune de Ngayokhème, di woo arrondissement Niakhar, Fatick, Jaxaaw ba xam nga Kaolack, Sokone, Passy, Ndiaffate. Dama fa am ay grand yu may supporter, maa leen di woo. Di woo waa Mbour. Mbour itam foofu sama dëkk la. Maa leen di woo ci combat bi, ñu ñëw jàpp ci combat bi ñoom ñëpp. Waaw, di woo nag xam nga di nuyuwaale sama benn grand Jame Fay, kooku itam dafa sonn ci man trop, maa ngi koy woo, di ko ñaanal jàmm aussi.
Départ bi fan la?
Départ bi nag bon dina am ñu jógee Ñaaxar, bon Dakar gi fii nii tam mooy loolu. Gars yi waaw, fu ne daal la nit di jógee. Maa ngi
Fépp arrêt fële la ñuy dajee Iba Mar.
Waaw, ñëpp Iba Mar la ñuy daje. Maa ngi nuyu nag sama fan si club bi. Waaw, vraiment ñoom dañoo sonn ci man, sama groupe fan club bi yëpp maa leen di nuyu. Du ma mun a jaar si seen tur yi nag, mais maa leen di béggee ñoom ñëpp daal. Waaw, vraiment maa ngi gis coono bu ñuy daj ci man. Waaw, mais Yàlla baax na. Nañ ñaan Yàlla rek Yàlla defal ñun ndam quoi ci bis Le 13.
Rendez-vous la kañ? Fan?
Iba Mar Diop.
Yow ak kan?
Bruno.
Jërëjëf. Mi ngi noonu, ordinateur la yaa na ko bele borom àll bi, ah di ko siyaar, di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax. Xam naa ne nag neexut a jot, yaakaar naa ne jot Macky Sall moom moo gën a yomb jot ko. Depuis démb ba tey maa ngi topp di ko woo. Di leen jaajëfal, di leen jox dig daje le 13 février, comme ni ma leen ko waxee rek, fële ca stade Iba Mar Diop, Jax Wrestling Production.
Ñëw na ci lutte simple bi, yaakaar naa ne sànni karawaas di teg somme yoo xamante bi nii wala mise yoo xamante bi nii kenn tegu ko. Ñëw na ci lutte avec frappe bi nag, macha Allah. Bul fàtte ne Cartouche ak Gris 2 moo ko tëggan. Bul fàtte ne Diène Kayre ak xale bi nga xamante bi nii mooy mbër ma, waaye dama koy fàtte, moom tamit moo fa jaaroon, tëgg na combat yu bëree bëri yoo xamante ci lutte avec frappe bi, macha Allah. Moo dellusiwaat ci Serigne Ndiaye numéro 2 ak Cobra ordinateur ak Bruno ba le 13 février, incha Allah, fële ca stade Iba Mar Diop. Calcio, merci beaucoup, incha Allah ba beneen yoon. Ah, jërëjëf.
3S Pro.